Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Daan na Alioune Seye numéro 2, jël bu rëy bu amul benn werante. Nee naa la lii day ubbi buntu làmbam, waaye xoolal ma xale yëmbal yi. Daa xaw ma fu mu nekk, waaye xol ba sedd na. Nee naa la jaal xaw ma fu mu nekk, waaye xol ba sedd na. Gisuma ki nga xamante ni Pape Samba ngi noonu. Pape Samba Fall a ngi noonu. Kii moo bëgg général bu Malika, xaaral ma woo. Ndeysaan mi ngi noonu, waaye yëmbal Malika benn barak.
Kontaan nañ. Wóor na Yàlla, Zé sigil nañu. Zé ba ñuy xale lañu ànd ak moom. Yàlla ba ñuy nekk xale lañ ànd ak moom ba léegi. Combat bi moo nekkoon suñu combat ñun ñëpp. Billaay walaay, Zé sigil nañu.
Mooy général yëmbal yaatu lamb dama dem yëmbal, promoteur yi nangu, amateur yi nangu, journaliste yi nangu wala ñu bañ, lamb ngi yëmbal bar Sëñ Tuuba.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Comme Yàlla may nañu, dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla yi ñëw Yàlla melaat nii. Non, grand
Kii dof la. Waaw, mais naka mu neewoon naa la général Malika xeex arrangé na ko, bëre arrangé na ko. Ñii ñu koy jox nii du ay adversaire am. Nañ ko jox ñoom Franc, ay Tapha Tine, ay Sa Thiès. Non, la de magam laa daan, soxlaatuma ko. Non, na jël Prince wala Liss Ndiago, moom xale la soxla. Man ñu ponkali laa soxla, nañ ma jox Sa Thiès.
Maa ngi dégg Sa Thiès la, Sa Thiès. Kay ñu wax ko nan lay waajal.
Mbër la woon, ñaankat la, ponkal la.
Tey lamb si la.
Non, sëriñ yi dañuy wax rek, mais kii mooy ponkal bi, kii mooy Eli Bicol. Eli Bicol, da ngay dem ba Bicol wala nga dem ba Grand Yoff nga laaj Eli Bicol.
Mais tey lamb si nga defoon.
Non, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa.
Damay ñëw.
Kii amuñu fayam, kii amuñu fayam, amuñu fayam.
Daf may taxal, dafa doon.
Général moo tàggat booy yi, tàggat Bib Diop, tàggat Diop 2, tàggat waa Malika, waa Yëmbal, waa Thiaroye. Général moo tàggat ñëpp si entraînement. Yàlla xolam na ko fay. Zé day jóge ba seen kër di ñëw sama kër di ma seet si. Zé, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Zé.
Kontaan, continuer. Kii sama doom la, maa ngi moom fu ñu jaar daa bari. Zé mbapat ba arène ba fii, ñaan na ko Yàlla defal jàmm ak tawféex. Ñi ci kaw nañ ko jël, ñi ci kaw nañ ko jël.
Sa Thiès la.
Waaye Sa Thiès Reug Reug, Reug Reug buy laaxe laaxee ay ñoom Boy Niang na ñëw. Ñoo mujjee daan na mbapat wala da ngeen a jaawale. Reug Reug ñoo ko génnee lutte simple. Reug Reug ñoo ko génnee lutte simple, na ñëw.
Mbaye xol bi sedd na. Mbaye xol.
Wallaay, defoon naa ko, ñoo ëpp doole. Kii xale la, daa liggéey. Du Alioune Seye mi mooy tey général bu Malika. Waxoon naa la ko, Alioune Seye nag suñu père la, moo tax ñu def ni sax pour mu yomb.
Moo tax mu yomb.
Mais bu doon keneen, barki maam Cheikh Fall dañ koy waay.
Kooku mooy Mbaye.
Waaw, mais Feuz bëgg lu bëri. Waa, gis nga noonu la demee nag. Waaw, merci beaucoup. Lii xam nga rek ñëw dafa waroon ñëw confirmer rek, mais xamoon nañ Zé lu mooy loolu noonu. Lac de Guiers lañ soxla.
Papis.
Lac de Guiers mu indi Alioune Seye, na jël Zé.
Moo ko indi tey de.
War na alxuraan mu defaral ko léegi. Waaw.
Guerre du jël avance bi. Lac de Guiers xarawul sax. Lac de Guiers xarawul, xaru dafa jël a jàpp ko.
Ngeen am fa dara.
Lii la doon daw nag, Lac de Guiers lii la doon daw. Daa sarax Alioune Seye, moom moo waroon jël avance bi. Lac de Guiers.
Boy Niang amul ku mu bëreel, na ñëw.
Boy Niang, voilà. Boy Niang amul ku mu bëreel, na ñëw. Gaa na Boy Niang ñëw. Amul ku.
Bëre dafa jox ñu ana balance na Boy Niang ñëw.
Bulldozer kay. Bulldozer kay, tey lamb si ngeen.
Waaw.
Bëre si ngeen, mais dégg naa fi ay avance yoo xam ne bu ñu la ko waxee doo ko jox.
Waaw bi gars yi non ñun dañoo pare pour ñëpp. Ñun Modou Lo kii nga ñuy xaar, Modou Lo Sa Thiès nga ñuy xaar, ku fa daan yow nga Sénégal di bëreel. Loolu mooy yoonu làmb ji. Waaw, Modou Lo Sa Thiès ku fa daan yow nga Sénégal di bëreel, loolu man maa ko wax.
Ay ñoom Prince, ay ñoom Liss Ndiago, ay ñoom Papis bi nga xam ne moo ëmboon sa waay.
Waaw, ñooñu man sax duma seen morom. Ay gis Ndiago Prince ngay wax nii, man mi sax duma, man sax duma seen morom. Nga naan nii mbëru VIP nga ñu yor, kii dafa war a dugg VIP par force si nii wala si nee.
Moo tey confirmé na, wane na boppam.
Mais moo ngeen mën, moo ngeen ëpp doole te nañ maanaam nañ seetaan ba si kanam. Voilà.
Ay ca mi ngi noonu Bulldozer, kaay jëlal ma dof yi nga xamante ni yëmbal lañ dëkk. Père Bécaye ngi noonu. Man Petit Ndiaye ma doon seet anamu. Kaay jëlal ma guy gi, jëlal ma guy gi ba pare. Tey doomu ndeyam moo daan. Guy gi ziar naa.
Wala ziar, yéen a ngi si jàmm. Maa ngi sant kay, alhamdulilah.
Sa diggante ak général tey dafa ñëw confirmer, ah daal leen di mayaat confiance, yokku leen doole yéen waa Malika.
Waaw, lamb nii la. D'abord ñu ngi féliciter général, di ko ñaanal ndam li yàlla ko jig, di encourager Alioune Seye vraiment. Def na maa sonn. Laay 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 loo gis.
Non, doole ju bari. Yàlla yàlla lafal cat.
Waay amiin waay. Yaa ngi dégg, Alioune Seye vraiment def na li ko war lépp ci lamb ji, parce que man lamb dafa am lu ma gëm, mooy bu signature jotee signal, bu mobilisation jotee def ko, bu wax jotee waxal, bu entraîné jotee joteel, li ci des nga bàyyi ko ci loxo yàlla. Te Alioune Seye tey loolu la def, mobilisé na waa Guédiawaye, ànd nañoo moom, mais tey du bésu am. Général nag moom miin nañ lii ci moom, ndax xale la boo xamante ne nii ñoo daan ànd ci lépp, xale la boo xamante ne nii ñoo daan ànd ci lépp. À chaque fois dañ naan war a dem entraînement, man ma ut lay fay sama téléphone, mu ñëw di ma fëgg, ma ne kii dëmm la, dañ koy yónni ci man. Ndekete boobu lii la gisoon. Donc tey gis nga kii dëmm la.
Mais carrière bu gàtt bi dafa mel ni.
Waa sama wërsëg a newul ci làmb, sama vidéo a jeex ci làmb. Yàlla sama vidéo ci wax la gondi, bàyyi ma ci wax ji tam tëgg tambour ma soru.
Papa Gueye gi noonu, nee naa la lu mu bàkkul ki nga xam ne mooy général rek baaxul.
Loolu barke Seydina Mohamed Zé, ñii dama amul ñu dul ñoom, ndax ñii dama dépassé géwal ak géer ak ñoom. Kii laa njëkk a tëgal stade Diop Iba Mar Diop, mu daan jël bu rëy, barke yonent bi. Bàyyi ma ñoon numéro 2 bu Caaroy Géej moo ko daan. Keroog ma koy sargal mu teral ma. Sama policier yaa ngi nii baax bëgg ma, barke Seydina Mohamed. Waaye nag Alioune Seye
yoo xam ne nag dañuy yàq ay chaîne.
Waxoon nañ Papa Gueye, Alioune Seye daal luñ ko waxoon, nañ ko doon yaay Aji Maas.
Alioune Seye mooy Aji Maas.
Mooy Aji Maas.
Alioune Seye mooy Aji Maas.
Wax leen ne mooy Aji Maas.
Moo dëkk ba Géejawaay. Ndam demul. Tenam dikkul. Seebu la jàppee da lay duma daan. Tas ba. Tasan ba la de guerre deux. Ñëwal ma ñàpp saxoon.
Waa sëñ bi tey làmb
Waaw, lamb ji neex na bu baax a baax a baax, alhamdulilah. Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax tamit. Waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax, wax dëgg yàlla. Ñu ngi sant waaw, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, lii du cadre lamb, du cadre dara. Zé xolam rek la ko yàlla fay. Nekkul cadre dañoo ñëwoon pour lamb si nekkul.
Mu bëre xeex nga naan may.
Maanaam dama laa bëgg a wax ne la Zé moom rek moom moo trouvé loo xamante
Teg si ne ko yëmbal ñoo moom lamb ji, nañ ñu may suñu jàmm.
Maanaam yëpp Zé dafa gagné diggante yëmbal Malika benn baraak loo xamante ne bii loolu rek bu ko yàlla fayee du sonn ci làmb. Waxuma ñuy ñëw di ko ñaanal, waxuma ñuy ñëw di ko def dara, loolu kese bu ko yàlla fayee du sonn ci làmb.
Mu ne xale yëpp macha Allah.
Waaw, incha Allah gis nga ko uuf ay rakam, bu ko neexoon mu ni ñii maa leen lii wala maa leen la, mais dafa boole ñëpp ñu def 100% bu dëgër boo xamante ne bii amul xàjj amul seen. Loolu rek ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax tamit journée yi ñu jublu suñu kanam, yàlla nañu yàlla defal combat yëpp ñu demee nii, ndax daaw moom moo ko tijji woon, daaw moom moo ko tijji woon mu neex lool. Waaw, daaw ñun ñoo ko, moom moo ko tijji woon mu neex lool. Ren tamit moom moo ko tijjiwaat, tijji ko ci nii comme nam demee woon daaw, yàlla na ko demee waat ren incha allahu rabbi.